La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Ni ñu ngi seetaan Kawsara Fall Info. Tey jii nag ñi ngi fii ci Mbàkke, ci complexe islamique de Mbàkke, liggéey bi nga xamante ni Serigne Mountakha Bassirou moo koy liggéey loolu Serigne Amdi Fall Modou Mbenda. Ñi ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi lool. Tey nag ñi ngi ak njabootu Maam Cheikh Fall gi. Tey nag ñi ngi jëwriñ Serigne Moustapha Sylla. Tolluwaayu liggéey bi, rawatina jëm ci wàllu karo yi ak sant gi nga xamante ni joxoon Serigne bi jox na ko ndigal waa alalu Maam Cheikh Fall te général Omar Seck nekk ca bopp ba. Serigne Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Sëriñ Assane, ñu ngi lay fay ab nuyoo, di nuyu waa réew mépp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalul Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Fall Mbenda, xalifa général di Baye Fall, ci jot ndigal ci baatu ndigalul Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ni moo fi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ko ñaanal son borom mu yàggal ko fi lool ci defal ko ak wér ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi. Ni nga ko waxee, Sëriñ Assane, ñu ngi fii ci daara Cheikhul Khadim ji nga xam ni Serigne Touba moo koy liggéeyloo Cheikh Ibrahima Fall, mooy daare alxuraan. Sëñ Mountakha joxoon ndigal bëgg ñu defal ko ko fi, muy foo xam ne dañ fay jàngale ndaw ñi alxuraanu karim ak xam-xam ak lépp luy wàllu diine. Waaye nag mu tegoon ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall, ci ki ko jiite tey di Serigne Amdi Fall mu Sëñ Modou Fall Mbenda, nga xam ne ñetti bâtiment yi nga gis dafa tudd ñetti bâtiment, waaye boo ko xooloon da nga naan juróom benn bâtiment la ba juróom-ñeenti bâtiment, ndax benn bu ci nekk rek boo ko xoolee ëppaay ne guddaay ëpp na 20 mètres wala 25 mètres ci lay toll. Boole ko mbaar yi nga xam ne bâtiment bu nekk dafa am ñaari mbaar ngir ay jànguwaay la ko sëñ bi def, lii dëkkuwaay ci dongo yi. Tey jii nag ñu dellusiwaat fi nag ci ndigalu sëriñ Amdi ci war a yeggale ay finition. Finition nag buñ ko déggee, sëñ Assane, gis nga bunt yi sa ginnaaw ak bunt yi nga jàkkaarloo muy fenêtre yi ak giri yi nga xam ne moo war a dem ci mbaar mi, lépp ministre métallique bi liggéey ko. Waaye nag karo bi it ngeen gis mu àndandoo ak loolu lépp di bokk di dox, muy ndigal loo xam ni sëriñ Amdi ko jox Seydina Omar Seck alalu maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi. Waxoon ko loolu xam ni da koo digaloon. Xam naa foofu may waxee sax ndeysaan ci jàmbaar yi, gis nga sëñ Mor Talla Fall moom sëriñ Ablaye Fall Ndar di jëwriñam mooy jàll noonu doon wër liggéey bi, nga xam ne moom it ci jëwriñ la bokk, waaye fajar ku nekk day xëy rek comme ni ko sëñ Amdi bëggee ñëw ànd ko mboolem njaboot gi ak taalibe yi, moom it mooy jàll noonu. Waaye nag comme sëñ Assane li nga wax, ñu toll ci finition. Finition nag buñ ko waxee mooy lu mel ni fii ñu toll, lu mel ni bunt yi nga gis ak fenêtre yi ak gris yi ak lu jëm ci wàllu courant bi ak lu jëm ci wàllu plombier, loolu lépp sëriñ Amdi Fall da koo soxla. Waaye nag dafa am ñenn ci njaboot gi di jàmbaar lool, bi sëñ bi bëggee liggéey bi dox da ko woo mu ñëw, mun ko damaa bëggoon lii nga xam ni da nga ko doon def fii ci kër Cheikh Ibra Fall gii ci Jannatul Maxwa, nga xam ni fi laay waajale baati ndigal yu bari, damaa bëgg nga wéer ko ñëw ñu ànd dem Mbàkke Bawol ca daara Cheikhul Khadim ja, bu demee nga jàppale ma ci liggéey boobee lu jëm ci wàllu karo. Seydina Omar Seck ak mboolem ñi mu bokkal àll Cheikh Ibra Fall ak mboolem soppe yi ak wóllëre yi, ñoom ñëpp àndandoo ànd ak Omar fe suubu nag ci liggéey bi nga xam ni moom la ko sëñ Amdi Fall digal. Mu mel ni wàllu karo yi boo xoolee bâtiment bu le sëñ Assane dugg nga fa léegi noppi na biir ak biti, karo nañ ko ba karo escalier yi, monté def nañ plinthe yi, monté bunt yi, monté fenêtre yi, monté gris yi. Loolee sëñ Omar jàll na. Bâtiment bi suñ ginnaaw nga gis moom la tàmbali démb, waaye na la wóor ni lu ko def moom ba mu yegg alali Cheikh Fall ji joxe nañ ko.
Ànd ko soppe yëpp. Bâtiment bu li ko ñetteel, Omar jot na ma léegi, mi ngi ci yoon. Xam naa balaa mat 10 minute di nga ko gis mu ñëw ngir indi lan li nga xam ne mooy dem fii ci poto yi. Poto yi nga gis, li ci war a dem moom la Omar di indaale. Oto karo bi ñëw na léegi, wàcc 300 mètre, ñëwoon dem indi fi 300 mètre ak 50. Loolu boo ko boolee mooy 600 mètre ak 50. Fekkoon fi daanaka 3000 mètre. Diggante bi ko sëñ am di soññee, mu soññee ñi mu bokkal Cheikh Rafal ci bokk ak ñoom pas-pas, ci ñu bëgg a liggéeyal Serigne Touba, bëgg koo jaar ci Cheikh Rafal, ci bëgg seen wërsëg raw, ñu fabul seen addi jox ko. Fii la ko Omar def, fii la ko Omar def. Kon ñoom ñëpp nan dalal seenum xel ci fiddiliwaat seen laxasaay, te xam ne kat lii luy jeex la. Luy jeex nag di su ko jëndee lu dul jeex. Lii fexe ba bokk ci mu sottee jàmm moo gën ñàkk cee bokk. Damaa yaakaar ne kat sëñ Assane Sylla, sa turandoo ba, doomam ja, jëwriñam ja, jàmbaar jee nga xam ne moo ne fa paaleen di rakk sëriñ Amdi ca bokk ak moom liggéey bi, boole ko yor ndigalu sëriñ Assane Fall loolee. Dégg nañ kàddu yi ma wax. Dégg naa barki démb ci ab vidéo nga wax ko. Sëñ bi daa wax ni daa bëgg bu wootee ku am na nga ñëw, ku amul na nga ñëw, ndax yéene moo ëpp pay jëf. Buñ koy wax ne yéene jun tàmbali tax ñu wax, waaye ku amul ci ñëw feeñal sa yéene, rawatina nga yor sa benn dërëm def ko ci, sa texe àdduna ak àllaaxira mën na caa defaroo. La nga xam ne dafa tagoon ca bokk ci yow ci ne ca ginnaaw mën na caa tàgganti ko. Daa cee teg ni koo xam ne mën ngaa leb ngénte, war a mën a leb jox sëñ bi. Ku miin sëñ Amdi Xadi Faal xam ne loolu ay waxama, waaye ku dem ci liggéey bee ca Kanzul Kitaab, xool nam ko def moom ak njabootu Sërif Asan Faal gi ak soppe yi. Yoonu day sëñ Asan dinaay faral di wax ni bu fekkee lu la yoon wi teg nga tegoo ko, loo teg yoon, yoon wi dina ko tegoo, te yoon wi ëpp doole nit. Ndax ku ne xam na fa ko maam Asan bàyyi woon, waaye ku ne xam ne tey fa ko sëñ Amdi Xadi Faal yóbbu. Aw fit la, jom la, ngor la. Loolee nag moo nekk ci mboolem ko ma bokkal Cheikh Rafal, rawatina taalibe yi. Omar Seck mii nag dafa fab ay bëtam akum xelam ak jëmmam am ci ñu wiise wu pour jéem a yóbbu liggéey Cheikh Rafal bi. Ndax kenn ku nekk nag boo sañoon di nga def ci yoon wi loo xam ne dan naan lam fi def, waaye nag kon lam fi def, ndax sëñ see jëmm histoire bind na ko. Liggéey Cheikh Rafal bii ci sëñ see jëmm Fall la egge ci junni xar, mu jox léegi sëñ Amdi Xadi, sëñ Amdi Moodu Mbenn mu dem, mu bàyyi ko sëñ Amdi Moodu Mbenn. Miir bii moo ko fi def, bâtiment yii moo ko kuulee woon ba ne fondation bâtiment bu sama borom di ko kub dogalam, mu wàcc dem àjjana, bàyyi sëñ Amdi liggéey bi. Sëñ Amdi soññ ko mbokkal Cheikh Rafal. Loolu kat moo soññ Omar Seck. Waaye nag boo demee kër sëñ Cheikh Jëmb Fall gee, histoire bind na fa Omar Seck, histoire dootu ko fàtte. Bu duggee kër Cheikh Ibrahima Fall ci Jannatul Maxwa, fa sëñ Amdi Moodu Mend Fall di yeewoo, histoire bind na fa Seydina Omar Seck. Ndax ba fa sëñ Moodu Inta Fall noppee ànd ko njabootu Cheikh Rafal gi, yaakaar naa ñaari mbaar ya fa dolli ko waat, muy mbaar mi ni toggee ndoguy Cheikh Rafal yi te sëñ Tuubaa digaloon ko ko, ak bu ndog yi noppee fi ñu ko yenni ko ba defar ko, takk ko ba mu jekk, sëñ bi génn xool ko, soññi murid di jaajëfal leen. Omar Seck ko fa def ak mboolem alali Cheikh Rafal. Foofee nag la nekkoon doon waajal koor gi. Ci Omar moo ni woon sëñ bi loo ma digal dinaa ko def, waxul dinaa ko jéem, dañu ko loo digle mën naa nekk. Loola waral bi ko sëñ bi ne wéer ko, mu wéer loola, mu digal ko koro yi, mu song karo yi. Fii 2019 lañ fi ñëw, waaye lii nag ñu ngi koy doog a gis. Menn mbooloo mu beru ba ma yëf yi mu dox nii lu toll ci 10 million ak 8 tàbbeegu na ca bor nekku ci. Man xam naa Omar, xam naa li muy def, xam naa fi Omar jëm. Lu ma ci wax lu ma xam la, umpulintuwul ma ak moom ci Serigne Cheikh jëmb ba fii ñu toll. Mu boole koog nag leneen loo xamante bi da koy def ci suuf jëm jëmal ci sëriñ bi ci bokkut ak lii. Waaye nag ak bëgg de bu dee genn day yomb faj. Omar génn bëgg la am muy sëriñ bi. Waaye ku naal 20 tabax, yéenee am 20 oto, yéenee denc 100 millions ci banque bi, yéenee tabax 10 kilo 8, day am loo xam ne bi sëñ Assane du mën a nekk. Yéene bu dee genn day yomb faj. Ak bëggam genn la muy bëggu sëriñ Amdi Fall gii nu muy def ba mu sotti moom mboolem alal ji. Nga xam ni li ma la baaxoo di la ko wax ba lislaam sosoo ba tey, foo ma sa fekk góor gu baax, fekk jigéen ju baax ci wet ga. Ba Omar jógee ba tey moo soxna Jaañ Siise Jaalibatul Maraaxib ci Cheikh Moustapha Fall Fall day wax ne yow di amul góoru jigéen ku jaan màtt sam xel dem ci dee.
Bu nu àndoon Assane maa yow di dox ci àll bi ba gaynde sab doon ma Moustapha nan xaar ba xam gaynde gu jigéen la wala gaynde gu góor la. Moo tax bi Omar fëxee, soxna Jaañ Siise Jaalibatu Maraaxib dafa fëx ànd nag moom ci sëñ Cheikh Jëmb ba làq ay ngërëm. Te vidéo yaa ngi fi la sëñ Cheikh Jëmb waxoon na ñoom ñëpp teg nañ seen bopp, dégg nañ ko seen i nopp, ñëpp teg nañ seen i bët, dégg nañ ko seen i nopp. Dinaa leen dimbali ba àdduna bi ba gis ko, waaye wallahi xam na ne am nañ ndimbal.
Mu mel ni ku ñëw fii da nga xam ne ndimbali daal feeñ na ci, ndax premier bâtiment bi moom ni nga ko waxee macha Allah. Bañ song ñaareel bi. Ñetteel bi comme ni nga wax ci limu carotte daanaka moom macha Allah daal.
Sëñ bi loolu waxi wàllu yu la, lu guddee waxuma laa di fanaan àll. Ki ko wax ba mu koy wax booba fees na bay tuuru, muy Serigne Cheikh Jëmb, doomi sëñ Modou Moustapha Fall la. Ci lii nga xam ne moo gën a rëy ci yoonu murid muy jumaa ji, ñëpp ko ci seere. Dégg naa ci ay jamonoom comme fii ñu toll mën a yow bi ci sëñ Cheikh Jëmb toll nekk ci jumaa ji dal ni moo ci mënoon. Ban yeggoon ci di ko wooye Cheikh Jumaa, ca moo ne woon Omar dinaa la dimbali ba àdduna bépp gis ko. Ndimbal la feeñ na, ca kanam lay jëm. Xanaa xamoo ne waa ju baax du taxawandoo jëfam. Nit ku baax bu dee jëf, jëfam day tëdd, saa yu tëddee jëfam jug taxaw di ko seere. Lii sëñ Cheikh Jëmba ñu ngi koy ñaanal sunu borom mu dolli yërmande ak xéwal ci moom, yàggal fi sëriñ Amdi Fall ba naa li sëñ Cheikh Jëmb yi ak sëñ Modou Aminta ak seen waajur yu baax yi, sëriñ Amdi Fall jogg ci seen i mbagg yóbbu ko fu kawe seen jot ci ànd ko mboolem taalibe yi. Nit ko
nit soññee jëm ci alal Maam Cheikh Ibra Fall rek.
Nit ku baax nag sëñ Assane bu dee jëf da nga koy seere ci di ko soññi, waaye moom mi koy jëf nag mën na ko bañ a seereel kenn, ndax dégg naa ci Baye Moussa Seck mu wax ni jëf ju baax làmmiñu borom sobe la ca, làmmiñu jàmbur nag ab saabu la ca. Man xañ na maa doonul ci alal ji dara, ca bëggoon naa koo man, bi ma ko mënul ma sant leen gërëm leen jaajëfal it ñi nga xam ne dañoo jàppale Omar, ndax am na ñoo xam ne jaay leen seen takkaay jox ko Omar, am ñu lépp jox Omar. Ci dégg naa ba tey sama yaay jooju sëñ am di xëdi lépp leen jox ma bu àjjuma jàlle di ngeen am lu ngeen fayee. Xam nga ci dara, xam naa ci dara, ndax alxames ci ngoon ñooy bokk nekk njaarim ba àjjuma ci waxtu wii ñu yenu bool indi ko Touba. Ca maam Assane ko bàyyi woon ci 12 bool, aw fit ak jom ak ngor moo ko yóbbu daanaka ci 500 bool. Loolee nag laay dugal toujours ci boppu Omar, xawmuñu kañ la maak moom mu bëgg nag balaa suñu ruur di génn àdduna ñu def fi loo xamante ni bu ëllëgee ku ñëw dina xam ne lii alal Cheikh Fall jee ko fi defoon, te dina yàgg dina neex. Kon ñu ngi soññi mboolem alal ji. Omar day bëgg naa gore, ndax ñaari goro ko jur, waaye bëgg naa gore. Fas yéene day lépp lu tege ci loxom bii ngir jëmmi ñu jox ko ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Fall, su ko sama borom dimbalee dina ko teg ci loxol Cheikh Ibra Fall. Kon karo yaa ngi nii dese na bâtiment bule mooy ñetteel bi, tàmbali na ci 100 mètre mi ngi ñëw. Ca bu sañoon day lii ñuy dëgmal ci sunu kanam yàlla nañ ci egg ak jàmm muy weeru koor yi, bala ñu caa yegg si im di fa di électricien, plombier, lu jëm ci buntu, lu jëm ci ay moquette, lu jëm ci ay làmp, lépp lu waay man sëriñ am di xëdif sëñ am di Modou Mbend Fall soxla na ko. Sëñ Fallou Fall mu sëñ Modou tamit day wax ni loxo bu nekk rek na borom, ki am benn pile bu mu ko xeeb mën naa doon ak defarum adduna ak àllaaxira, ndax bâtiment buñ ko montoon ba mu des benn pile suñ ko ci montul du ni mukk liggéey bi yegg na. Kon asal pile bi nga am bu ko xeeb, waaye ki am ab contact bu mu ko xeeb, ki am ab duy bu mu ko xeeb, ki am siwo peinture bu mu ko xeeb. Barki démb gis naa sëñ Fallou Fall moom Serif Abdourahmane Fall Tilala jàmbaar ja indi na fi ci peinture lu toll ci 60 siwoy peinture, te bi muy ñaan lu fii di dem ma nga dem waajale karo yi ngir sotle Omar. Kon na ñëpp sotle Omar, te sotle Omar mooy sotle sëñ Amdi. Lu ne fànk la kenn du ko jeex, sëñ Amdi wax ñëpp yi dégg, te kenn ñi moo koo nee na ndax mi ngi ci janatu gi. Lu waay wax léegi ay doomam dina ci jot, ba sëñ Fallu wala sëñ Moussa Mbar jot ci, ba sëñ Cheikh Fall taawam bi ma ngi nii ànd sëñ Fallu Mbar ñoo doon wàcce karo yi léegi ak sëñ Talla Fall mu sëñ Ngunda Fall. Mais kon lépp lu waay dox ci télé yii baa nga koy wax ci appareil yi lu wér la, lu leer la. Nit nag day sàcc boppam, liggéey sa alal ba mu leew la nga yëkkati ko joxe ko ngir yàlla ak yonent bi. Loolu kat dégg naa Cheikh Rafal sa maam ji neewoon na bu dul bor bor amul. Liggéey sa alal ba mu leew la domm nga attante koo yëkkati joxe ko ngir yàlla, nee na bu dul bor bor amul. Kon fii la sëñ Amdi Fall nekk.
Digal ko képp ku mu bokkal Cheikh Ibra Fall. Waaye Seydina Omar Seck it ak Soxna Diagne Cissé ak mboolem alali Cheikh Ibra Fall ji fii la nekk. Xaj na nag ñooñu seeni tur dañ leen cee gën a miin di leen tudd, waaye ñoom de bu déggee wax jum ak ju mën a doon, xam nañ ñan séqal liggéey bi ak ña tax liggéey bi sotti. Bu doon waxe kese du sotti. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir alal ji di ci def loola ak loola, ci nungul sax ku tudd seeni tur. Dégg naa ko ba Thiès, dégg naa ko ba Jannatul Maxwa, fu ne dégg naa fa ñuy jàppale Omar, di jàppale Soxna Diagne Cissé jàll bi tama ràqib ci ñooñu bëgguñu ko tudd seeni tur, waaye ñoo yey. Lii nga may jëlee adduna bi dama gis lii mëntu jël, ndax man mi nga jàkkaarloo Assane, ki mën a jël mu Yàlla sunu borom, li ci sama xol bi xam na ko. Fi ne mi ngi may jël ba jël sama yére biir yi, kooku mën a jël ca kooku moo jël gaa ña nga xam ne ñoo jàppale Omar ca Thiès, jàppale ko ci Jannatul Mahwa, jàppale ko ci xar yi Tabaski yi, jàppale ko ci téeméeri nag yi ci koor gi, jàppale ko ci màggal gi. Nan dal seenu xel ca xam ne ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Man day maa ngi gën a sant Yàlla ci yi may dégg ci fekkuma fi woon, ngir ñi nga xam ne jaayee nañ seen alal ngir Cheikh Ibra Fall, waaye te fi leen Cheikh Ibra Fall dugg dal na am xel. Man ngi ci tudd ñu bari, dégg naa kat sama nijaay jooju sa im di xëdi fi ne soo yi ma ko waxee rek dama koy tudd. Te dara warulu ko lu may pas-pas bi. Damaa mas a gis koo xam ne ca fenêtre bi ci njaareem 35,000 la joxe. Sëñ bi joxaat ko soxna si ni ko boo dee ne ko mënut a jërug buum bu ko fii doyul feneen am na. Koo xam ne la nga wax bu fekkee dëgg la, soo ko mënoon yaay def ndog yi, bu la ci laaj aw nag war ngaa daw ba dam. Ginnaaw Assane amoon nga yéene yi defaral sëñ Muntaxa Mbàkke lii baa nga def ko sëñ Amdi Moodu Mbend, bu la Omar ne jaayanteel ma 2 mètre karo, war nga ko mën a jaayante. Kon ñi ngi sant ñëpp cay gërëm ñëpp, di tuub ci kàddu yi. Lépp lu ci jub seen yéene la, yéen ñi koy xool ak di nu safoo, waaye lépp lu ci dëng matadi doomu aadama la. Waaye bu nu sañu du ngeen dégg ci suñu làmb ñi mukk lu ngeen watu dégg, du ngeen ko gis. Suñu yéene ci yéen daal ak suñu bëgg ci yéen, Yàlla na ko suñu borom delloo ñun ñii nga xam ne ñoo ko yéene. Su ko dee boobaa ñëpp dina xam ne jàmm leen ëmbal ñëpp, aw yiw leen ëmbal ñëpp, xéewal leen ëmbal ñëpp, ak sutura ak teraanga. Yàlla nañ ko suñu borom defal ci barke murid bu mag ba Cheikh Ibra Fall. Seydina Omar, lii Yàlla na sottee ci say loxo ba mel nu kawe sa njort. Waaye nag di sant presse bi, ndax bari na fu mu yegg tey ak ñu ci teg seen bët soññee ko ba indi seen addiya, yéene ko waral. Ndax fii may waxe ak Amérique kenn xamul lu mu toll, ca balaa 8 heures a jot waa Amérique mën nañ koo seetaan. Ba tax bu ñu xëyee fab seen addiya yónnee ko mu tàbbi ci liggéey bi. Loolu ku mel ni yow mii di sëñ Assane Sylla borom Kawsara Fall info, ak ku mel ni Serigne Mourtala Ndiaye ak Souleymane Amar, ak ku mel ni sëñ Mame Mbaye Lo, baa ku mel ni sëñ Mamour Ndaw, baa ku mel ni sëñ Ablaye Ndaw. Gis démb rek sëñ Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou yónnee na fi As-Samadiyya, ñëw fi ànd Serigne Dame Soda, ñëw fee ci Serigne Falilou jël si fa ay kàddu. Tey jii rek Serigne Abdou Lahad Cissé moom sëñ Mor Mbaye Cissé jàmbaar ja, nga xam ni saa yu ma su ma tuddee sëñ Mor sama xel day dem sëñ Alaaji moom sëñ Amdi Xadi, waaye saa yu ma gisee sëñ Alaaji sama xel dem sëñ Mor Mbaye Cissé. Fi ne xuma ci moom dara, waaye sëñ Alaaji tax ma bëgg ko, ndax moo ma ci wax lu bari. Tey jii Serigne Abdou Lahad Cissé ñëw na fi di yëgle si ñaan gi nga xam ne moo la defal sëñ Mor at mu jot, waaye boole ci addiyaam ma nga ne ci loxol sëñ Fallu 40,000 la yëkkati ñu ko joxal ma ko sëñ Amdi, dama ko defal ci liggéey bi. Loolu mooy pas-pas, mooy ngor. Am na cër ci sëñ Touba, am ci ab cër ci alxuraan, wëlbati ko làq loolee di tibbi siwaat fii. Kon murit yi, Cheikh Moussa nee na am murit du wudd am xelam, da koy bàyyi mooy dox ca dox jëm ci sëñ bi. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf.
Fa la ilaha.
Illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.